Léegi dina am du am, ñu dañuy ñaan Yàlla si doole Yonent bi, dañuy ñaan Yàlla si doole Yonent bi, ndax lamb yi fi yàqu gënul suñu lamb. Suñu lamb nag dañuy ñaan Yàlla mu amaat jàmm. Naa defal sama wax ak yow dootul bëri. Li nga yaakaar ñu taxaw. Li ma wax ni dafa am important, li may wax dafa am important, li may wax nii. Gis nga yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej. Loolu nag waxu olof la, doo ko dégg. Ma ne yaakaaru ñuy taxaw, yaakaaru way wuy këpp gaal la, te way wuy këpp gaal kenn du ko way ci biir géej. Si kàttanu Yàlla, le 8 juillet incha Allah, dinaa jëflante ak yow ci ngor, dinaa jëflante ak yow ci fulla, dinaa jëflante ak yow ci fayda. Li may waxoon keroog laa lay waxaat: soo dëggalee sa bopp, ñu tardé amateur. Soo dëggalee sa bopp si kàttanu Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaabi, musuma war si làmb. Ma ne man musuma war si làmb, musuma war si làmb, dinaa war ci combat bi. Barki Seydina Muhammad, barki Seydina Muhammad, barki Seydina Muhammad. Déglu leen ma, déglu leen ma. Barki Seydina Muhammad laa la giñal, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu la neexee ak bu la neexee, par force dama lay daan.